Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Seen kër ñëpp am xam-xam. Man yow rek laa ci gis nga mel nii nga mel. Thierno Bocoum, sa papa borom xam-xam la. Sa rakk Abou Bocoum, xam naa ko bu baax, sama waay la. Waaye barki Sëñ Tuubaa, ci Abou Bocoum sa rakk sax mu lépp xam-xam. Thierno, dimbali ñu jëm Sëñ Tuubaa. Man yow léegi ardoise laa la gis ngay yor. Thierno Bocoum, ardoise. Thierno Bocoum, noo mën a delloo ginnaaw noonu? Thierno, dimbali ñu jëm Sëñ Tuubaa. Seen waa kër yëpp ay borom xam-xam lañ. Sa baay sax bind nañ ko ci livre ndax xam-xam bi mu yor. Tuddee nañ ko ab lycée fële xawma ca Ngumba, ca Fuuta. Yow nga topp ci maanaam delloo sa ginnaaw ba nga xamante ni dellu ginnaaw dellu woo xamante ni si man Thierno Bocoum xawma lu la dal. Barki Sëñ Tuubaa. Te yor na rakk joo xamante ni si yor na entreprise boo xam ne aluminium, entreprise aluminium, rakkam bu mën a liggéey sax. Léegi nag yow Abu, damaa bëgg Thierno mi ngeen xëccaat ko ci atelier bi, teg ko fa. Mën nay dagg, mën nay sàmbale, wala gars yi bu ñuy dem sànc mu ànd ak ñoom Thierno Bocoum, parce que xam naa ne loolu rek la mérito. Barki Sëñ Tuubaa, utal leen ko métier. Wax dëgg Yàlla, man ci yow laa gis politique sax bu amul benn métier. Man xawma looy liggéey, Thierno. Man daal xawma looy liggéey. Ci live TikTok yi nga ko kal ak live Facebook yi di yéegal nit ñi ak a wàccee. Wax dëgg Yàlla, xam nga ni opposition yi ne fii, ay Amérique ak France ak fu mu mënti doon, barki Sëñ Tuubaa, bu ñu seetaanee, bu ñu leen seetaanee yéen, danañ ruus ruus goo xam, parce que dañ naan ñii est-ce que nit lañ. Thierno Bocoum, demal nga jàngi métier. Métier du wees. Demal nga jàngi métier. Barki Sëñ Tuubaa. Quatrième mandat la lijjanti noonu ba toog. Te quatrième mandat réew mëpp à Côte d'Ivoire, d'après mes informations, nee na ànduñu ci, parce que man je travaille avec les renseignements généraux. Astafirullah, loolu moom maa ngi koy tuub sax, parce que gars yi moom fi noonu da ngay wax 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 ba xëy ñu ne la kaay li nga xam kaay wax ko, te man xaw ma ci dara, damay wax rek. Waaw, loolu daal d'après daal neen dégg naa daal Bassirou nee nañu Côte d'Ivoire gépp ànduñu ci. Waaw, loolu daal la ci li gars yi wax daal. Gars yi daal ñoo ko wax, du samay waxi bopp. Côte d'Ivoire nee nañu ànduñu ci trois gagné Alassane Ouattara gi. Kon Bassirou, boo fa demee de da nga koy ndokkeel. Wax dëgg Yàlla, man nag xawma koo doon, parce que nit da ngay cohérent. Bassirou, mënoo fee ñëw barki dem ngay xeexe Macky Sall, wax la nga wax. Man sax jàpp naa ni yaag Macky Sall ko yam da ngeen ko combine. Yaa ngi dégg ca la ma jàpp man samay waxi bopp, parce que nii nga mel nii, man barke Sëñ Tuubaa, man jàpp naa ne Bassirou dañ ko dugalante, parce que Bassirou ba nu Sonko la livré, man Bassirou ba jógee kaso Sonko livré nu ko mu yor bale ji ak Bassirou yu ñuy gis tey nii, man jàpp naa ne dañ ko dugalante daal, parce que man loolu moo mën a man ba léegi loolu laa jàpp, parce que Bassirou ba nga xamante ni si man 2017 xaw ma 2016, Bassirou ni ma ko estimé woon, nga xamante ni maanaam daa jël sama conscience laa lay wax ni ma nga xam ne dama koo nawoon di ci waxtaan ci moom. Bassirou boobu noonu ak Bassirou wii ñuy gis nii, barke Sëñ Tuubaa, du benn. Comme nag du benn, man dinaa wax a wax ba nga bañ delloo ñu Bassirou bañ xamoon. Waaw, mbaa bu fekkee mënuñoo delloo Bassirou bañ xamoon, ñu boole Bassirou bii ñu yor ak ban xamoon yëpp yóbbu ca seen wa. Loolay mën a ne, barke Sëñ Tuubaa, parce que nag mënuñu ñoo livrer ñaari Bassirou. Bassirou woo xam ne génn ko ci kaso bi, Sonko ñëw toog wax a wax ci moom ba xottiku, ñu ñëw livré ñu beneen Bassirou boo xamante ni wax dëgg Yàlla xamuñu boobu Bassirou ban Bassirou la. Bu soobee Yàlla léegi danañ boole ñaari Bassirou yëpp sànni ci seen wa. Y a des problèmes si Sonko dit que les élections ne se fera pas sans lui. Barke Borom Touba, si y a des problèmes, parce que nag nekk ci 2024, 2025, nga xam ne 2026 ci kàttan Yàlla ay fan a ci des, ñu toog di waxtaan naan di ruumandaat naan Sonko dina bokk 2029, du bokk 2029. Loolu yaakaar naa ab dofa koy wax. Gis nga, may leen ñu jàmm ci loi yeeg règlement yi. Loi yeeg règlement yi, cinq personnes toog bind ko ci turu 17 millions d'habitants, te gars yi yónni wuñ leen. Nan waxante dëgg? Les règles, loi yeeg règlement yi am Sénégal, benn nit a jàngi fële, beneen nit jàngi fële, beneen nit jàngi fële, ñu dajaloo doon cinq personnes mbaa huit personnes, moo xam lu nu doon. Magistrat ya cinq personnes lay doon, six personnes, huit personnes, 18 personnes, lu nu mën a doon, toog xaatim seeni la waa daal tëgg ko ci am xel. Yaa ngi dégg, sukkandikuwunu fenn, sukkandikuwunu fenn, ñoo toog tëgg ko ci seen xel daan ne daal article bi boo defee lii daan bi moo la ci war a fekk, boo defee daan bi tëgg ko ba mu baax, daan ne def nañ ko ci tur 17 millions d'habitants. Te yow toogoo ba 17 millions d'habitants yooyu ne la ñun ñoo la yónni, tëggal ñu xaatim mbaa nga tëggal ñu ab loi boo xamante ni ñun dañuy concerner ñun 17 millions d'habitants yooyu. Cinq personnes toog tëgg ko mbaa 18 personnes tëgg ko ba mu baax, teg ko, daan ne ñu ni loi nangam daal boo ko defee nangam moo la ci dal.